Imam, ku wax lii wax la ca des. Beneen sortie génn ko Serigne Moustapha Sy Al Amin. Loolu it jur na coow jamono ji, wax jaa ngi ne cobbay nga am ci ban gis-gis?
Waaw, gis-gisu xam nga dama ko jege de trop, te boo dee wax sax di wax di wax di wax, dañuy dem ba ni da nga bëri wax. Mais alhamdulilah ba nga xamante ni ñi ci doon wax, ñi ci ëpp dégluwaat nañ séquence beeg vidéo yeeg yooyu, xam nuñ ko tuddee. Ba xam ni ka ci jiitu nag mooy monsieur le préfet. Lu gàtt rek laa ciy wax parce que man du ma ci soriwaat, la ma ciy wax ak la ma ciy tontu, tontu naa ko ci loola, pare naa ci. Xam nga Ablaye, lu xew? Dafa am gox bu ñuy tuddee Gànket. Gànket, ku ko wax xam ni ca jamonoy Serigne Cheikh ba fii may wax ak yow, dañ fa am suuf su yaatu. Muy dem nag ba loolu ndono loolu wàcc ci kawam moom. Mu am fa yoon woo xamante ni ruslu na sax yoon woowu, ñu ne fii kilifa dafiy jaar. Yoon woowu bi Yàlla dogalee ñu ne dañ koy defar. Ñu rafetlu loolu trop parce que nam meloon ñaaw na trop, waaye à l'heure actuelle fii may waxe yow, ni mu mel moo gën a ñaaw na mu meloon.
Ah bon?
Waaw, maa ngi la koy wax te dinaa ci ñëw. Bi Yàlla dogalee loolu, ci gàttal, ci gàmmu gi, ku nekk xam na ne xalif général des Tidianes bu gàmmu ñëwee ak ziar général day woo sëñ Moustapha njabootam ne ko doxalal. Léegi muy doxal, doxal gi mooy lan? Ñu ngi organiser avec COSCAS, ñu ngi organiser ak Dawaayir yi, ñu ngi organiser ci ndigalal xalif général des Tidianes ak délégation yii ñëw ak yooyu. Gàmmu desee un mois, Tivaouane commencé di recevoir yi, gàmmu des presque 3 jours, 4 jours, préfet woo ko ne ko il faut nga ñëw ñu régler affaire tool yi. Mu ne ko ah, ci discipline ah. Mu ne ko dañu nekk ci gàmm ni période gàmm, waaye boo ma mayee rek bu gàmm gi passé ma ñëw, lu ngeen bëgg ñu doxale ko, ñu doxale ko, comme que tali dafay jaar, tali bi mooy prioritaire. Way xanaa wax ja war faa yem.
Waaw.
Mu coupé, toogaat tuuti, woo ko ne ko, insisté ne ko non, il faut nga ñëw. Mu ne ko non, mënuma ñëw, gàmm gi moo ma ëppal yitte. Daal di raccroché. Ñoom nag ñu dem, waxuma sax continuer seen liggéey, am nañ ci plein droit xotti tali, mais la mu fa defoon, grillage yam fa defoon ak poteau yeeg yëpp, ñu maabe ko, daaneel ko, yàq toolam. Mu am beneen métit bu ci topp mooy bi mu ñëwee ba dem ci ba muy dugg si Gànket, li ko gën a métti mooy yoon wi ñu ko wax ne dañ koy defar, lañ fay yàqaat ci yoon wi ba oto mënu faa jaar.
Moo gën a
La mu meloon ca ba bañ ko defaragul sax moo gën li mu mel nii. Ba pare mu wëlbatiku gis ci ne toolam yàq nañ ko. Loolu moo indi sama xol bi mu ngi jeex, mu ngi tàng. Waaw, ba wax ci ne reetaan ne ah, ña amoon nag ay ña ay ña seen ay neexoon, du loolu la ko waxee, xaw ma langage bi ko waxee, ña seen ay neex ña nga Maroc. Waaw, mais mon père, ban réew la ñu nekk? Réew moo xamante ni léegi kenn du wax.
Boo war a gis dëgg tamit war ko wax.
Waxuma gis dëgg sax, dëgg la wala du dëgg ak yooyu yëpp. Mais dëggam la.
Waaw, am na si droit.
Dëggam la, am na ci plein droit, nañ ko ko nangul. Gis naa ci ñoo xamante ni ñu honnête lañ, ñu honnête lañ, dañ ni vraiment ñi kii dañ ko tooñ, parce que la mu wax tuddul tur, saagawul kenn, daf ni ñi neexoon ay ña nga Maroc. Yow mi koy tontu, boo jàppee ni ñii ñoo neex ay ñeel ñi neex ay ñu ngi fii ci réew mi, waaye di wax koo xamante ni yow xamuloo ko, fréquenté woo ko, demoo ci moom. May wax ñu naan ay robinet yee tëj. Fii ban robinet ubbi bay tëj?
Robinet de dañoo gisagul yu.
Déedéet, ban robinet ubbi bay tëj? Nañ ma wax. Ñun de li ñu présenté mooy réew moo xamante ni dafa nekk ci Quatrième sous-sol.
quatrième sous-sol.
Quatrième sous-sol de, xanaa ku fi xëcc robinet da nga ma wax noo koy xëcc.
Yi nga fay lu cher de doog koo
Ba naan robinet yi moo tëj. Yan robinet? Robinet yi tëj, ñun ñëpp ko yëg. Mooy robinet économie Sénégal moo ni kap, moo ni kap kaj, mel na ngay lekk ceeb ba mu yàgg yëy xeer.
Yooyu xeer.
Te ñun xam nañ ko parce que le président Ousmane Sonko xam na ko ba wax leen ne leen il faut ñu takk suñu ceinture, ñuy takk suñu ceinture.
Serrer la ceinture.
Et alors?
Rationaliser.
Nga commencé bëgg a jël moo robinet yi tëj nangam nangam. Man lu nekk wax nañ ma, nee na mi waxal foo féete léegi yow. Ma ni leen man da ngeen a mën a Man da ngeen a mën a da ngeen.
Gars yi dañoo bëgg a wax nga wax foo féete, imam. Gars yi dañ laa bëgg a wut foo féete daal.
Ay reetaan daf may jàpp.
Mooy féete si fan fee wala fan ci ban féete si ban côté sax?
Waaw, man ma Ablaye.
Waaw.
Man ba may choisir Ousmane Sonko.
Waaw, am na ñu bëri boobu de, xam naa ne xamuñ ko sax.
Booba choisir.
Choisir yombul de.
2021 Ba muy tàng dëggantaan.
Boobu choix moo yombutoon. Choix yombutoon.
Waxuma choix yomb na wala yombul. Ca lam ma fekkoon.
Waaw.
Ca lam ma fekkoon. Am na noo xamante ni bu ma takkoon buum sama baat joxe ko. Kon nëga ni duñ ma wax loolu, waaye dama gis ne c'est quelqu'un koo xamante ni discours bi mu tenir, discours buy jóge ci xolam la, di dugg ci suñ nopp, te lu jóge ci xol ci xol lay dem. Ma ni pourquoi pas.
Tax mu jaral la nga ñàkk sa yu bëri.
Ñàkk ci sama liggéey.
Waaw, ñàkk sa liggéey.
Ak yeneen ak yeneen.
Yeneen yoo xam ne sax mënoo toog fii lim ko.
Du ma toog di ko lim, waaye nag gàcce ngalaama, alhamdulilah, am na ci ñoo xamante ni nit lañ.
Kon li ngay wax day dëggal li El Hadj Malick Ndiaye mosoon wax ay jamono Kër Moussa, que am na ñu ñu rax.
Du jeex. Man xam naa ni saaga yii ñuy wax, saaga yii ñuy wax dafa am ñu rax.
72 heures ak ay
72 heures yi du ñu ay patriote. Maa la wax li, ñëpp du ñu ay patriote. Def ci am ñoo xamante ni ñoom ñaar la. Gis ku ñu naan kilifa diine lañuy bañ a dégg, gis ku ñu naan moo jiite nu ñu koy tuddee ci gouvernement bi fii ci Sénégal te ceebalu la. Loolu la ñuy bañ a dégg. Ñu rax nag ci biir.
Di wuyoo mbubboom turu patriote.
Mais yow boo taxawee ni kilifa diine da nga koy 72 heures, mais fan la suñu réew jëm? Léegi lu ñuy def ci suñu bopp njaboot gi, lu ñu leen di jàngal, nu ñuy xasee kilifa?
Ci worma.
Na bañ a nekk sa kilifa diine, na la mag wala mu bejjaaw.
Worma.
Nuñ koy xase. Kii ñuy wax de naan robinet, mon père.
Waaw, kooku kan la moom?
Kii ñuy wax sëñ Moussa mii ñuy wax naan robinet yee tëj, robinet yee tëj. Li muy bay ci pomme de terre.
Waaw, moom baykat la.
Non, li muy bay ci pomme de terre, su ma la ko waxoon da ngay jàpp sa gémmiñ. Li muy bay, xam nga lu muy joxe par mois?
Par mois.
5 millions muy dépense su kër ga.
Dépense su këram.
Kër ga 4 millions yi day teg ba egg 5 millions ci ndigalal frère am muy sëñ Babacar Sy Al Amin.
Al Amin.
Parce que ñooy yore waañu soxna Umma, yore kër ga ak yëpp ak ñii ñëw di jaale seeg yooyu. La muy joxe par mois, mais moo raw salaire Diomaye, moo raw salaire Ousmane Sonko.
Moo leen ëpp kay salaire yooyu yëpp bu dee loolu.
Kon de yaakaar naa 2 at yi, bu fekkee ne dañoo tëj robinet am ba weer wii di waaj ba démb dépense boobu génn na ci lu ma xam. Ku ko jox?
Nit ñi.
Fu mu ko jële?
Ci ñaq boppam.
500 hectares, 500 hectares Bulal et plus. Medina Bulal, boo rombee Kaffrine.
Kooku état da ko war a accompagner.
Waaye man ni la déglu ma Ablaye, dama lay wax tey loo xamante ni kenn du ko dindi. Boo rombee Kaffrine, Medina Bulal moom nga ciy teg. Chaque année la fay dem, munu ma la ko wax. Tracteur ya fa nekk génnul ci benn poosu état. Tey maa ngi koy wax démb rek ne leen ministre bi fu nekk mu wër di tambaambaal di wax def nañ di réaliser nañ lii nangam nangam ak nangam. Tant que mosta dëgg Bulal.
Kon kay daa war a dem foofu.
Xalaat, mais xalaatuñ ko. Loolu ñun daf ñu def équation, daf ñu jaaxal lu xew.
État bu ko jàppalee rek mu Sénégal.
Waaye ban état jàppale la? Mais soxlawuñ ko.
Dama ne da cee war a dox, da cee war a appuyer loolu.
Mani Mani
parce que loolu kooku li muy liggéey état ko war a Waaw.
Xam nga ñaari ndimbal a am. Ablaye, mooy ndimbal bi ñuy yëkkati indil la ne la am tracteur ngi nii wala nangam a ngi nii, liggéeyal.
Waaw.
Wala ndimbal bi gën a sedd xol, te xam naa ni moom la gën a bëgg, parce que ñun njaboot gi du ñu seetaan Bulal di des gannaaw. Xam nga ban ndimbal? Mooy état ñëw am reconnaissance ni mu koy defale ñeneen ñoo xamante ni jotiwuñ ko, seenuñu ko, mu defal ko ko wone loolu, xale yi mën ci roy à l'avenir, ñii ñëw ñu mën cee roy.
Mu mën a inspirer toute
Nit booy ànd ak moom ci politique, da nga koy wax dëgg.
Dëgg.
Bu ñu ko defee Xelkom jaadu na, bu ñu ko defee Jaksaaw jaadu na, bu ñu ko defee Bulal jaadu na. Sëñ Cheikh Saliou, yal na Yàlla guddal fanam, gën ko yokk leer, gën ko dëgëral. Da nga ko dégg ci benn coow? Doo ko ci dégg.
Doo ko ci dégg, mosuma ko ci dégg.
Doo ko ci dégg. Ma nga ca la ko papaam bàyyil, ma nga ca Alquran ja, ma nga ca tool ya. Soo ko defelee, su fa état demee, Ma ngay dund. Su fa état demul, ma ngay dund. Su fa état demee, donn na Cheikh Salih Mbacké. Bu fa état demul, donn na Cheikh Salih Mbacké. Mais nag kenn ku nekk ak ni nga xamante ni noonu nga xalaate tërale ak ni nga xalaate doxale. De même que Tivaouane, de même que c'est les Layènes, de même que bu waa Ndiassane, de même que dama tudd rek ak waa Léona, Medina Baye.
Parce que ministre de l'agriculture moom am na fu mu war a mën a dem dëgg, ndeysaan.
Boo fa demoon tey, da nga naan lii lu tax. Am na image yoo xamante ni dama ko bëggut te indi fi sax, parce que moom ci boppam bëggul di def ba pare di ko génn di wone. Mais ku mel noonu nga xam ni li mu yore ci biir réew mi, xam nga ñun ñaata lañ Koskas? Est-ce que xam nga Koskas?
Koskas, waaw, mooy ñuy yore organisation gàmmu gi.
Xam nga ñaata membre lañ?
Ñaata membre lañ?
9000 membres lañ. Te moo leen yilif.
Xanaa ñoom dañ leen di détaché, parce que gis naa leen ci journée de prière bu ci Seydou Nourou, Thierno Seydou Nourou Tall bi.
Fépp la ñuy dem. Fu xadara bi ay, fu xadara bi ay, dañ fay dem. Xam nga lu indi Koskas? Pour waxal la ne la ñuy wax dañu xamul dara. Te Ousmane Sonko santu leen ko. Parce que taxaw na fii ne ku fi xas wala ngay saaga kilifa, bokkoo ci man.
Bokkoo ci man, waaw. Loolu moom déclaration bu mu waxal boppam la.
Gis nga Koskas?
Ndeysaan, dama koy yërëm.
Xam nga kañ lañ ko sos? 1968.
68.
Xam nga lu ko indi?
Lu ko indi?
Guerre ki conflit 68 ba ci jamonoy Senghor.
Waaw.
Ñu manqué ay takk der yoo xamante ni war nañ mën a ñëw couvrir gàmmu gi.
Gàmmu gi.
Ba gàmmu gi boo moytuwul, bi mu desee ay quelques jours, xawma un mois, xawma yooyu, ñu xalaat ni état bi mënu leen a jox takk der yi ñu soxla. Te fu mbooloo di tase day am sécurité. Mais Serigne Cheikh, bi ñu dajee ci ndigalal Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, moo doonoon xalifa bi. Mais dafa def proposition ne leen: mais militaires yi ak policiers yi ak gendarme yi lan lañ? Ñu ne ko ay sénégalais lañ. Mu ne la lan lañ? Ñu ne ay góor lañ. Mu ne lu ñoom lu ñu mën, njaboot gi mën nañ ko. Nañu taxawal loo xamante ni dootuñu xaar ku ñuy jox ay takk der ak ku ñu dul jox takk der. Ci la ñu créé comité d'organisation au service di xalif.
Di xalif Serigne Babacar Sy.
Tey ñu ngi ci ñaata membre?
9000 kay dafa bëri.
Ca départ bi ñu ngi woon ay 313, ñu ngi ci 9000 membres laa lay wax. 9000 membres, ay cadre rek lépp. Est-ce que mos nañu taxawee wone loolu? 9000 membres fu ñu xaj?
Xajuñ fenn.
Pour waxal la ne la saaga yi mën nañ ko faj.
Ñooñu de.
Waaye nag dañu nekk ñoo xam ne ni ay républicain lañ.
Daal.
Waaw, dañuy suivre li nga xamante ni mooy li état tëral. Bàyyi xel loolu. Waxuma la Koskas. Muxtafina bi mu yilif mat na ñaari yoon ba ñetti yoon ci Koskas. Mu jóge fa, baayam dem bàyyi kook ay muqaddam yoo xamante ni ay mag lañ yu romb 60 ans, 70 ans. Te ñooñu ñëpp tey ji boo gisee amul jot, du nelaw, du noppalu. Mu ngi Sénégal, mu ngi bitim réew. Ci satisfaction ñooñu la nekk. Te indi luñ ko lu muy def ci poosam. Au contraire, ñi ci bëri sax dañuy ñëw mu làmb ca poosam jox leen, ne leen yokk leen ci seen essence. Te dama ko xam man parce que dama dund ak moom. Donc kooku boo demee xamadi ba xàmmee woo xamadi, taxaw ci télé naan wala nga taxaw ci sa téléphone naan woy robinet yee tëj. Ah, ak di wax wax yu ñàkki teggin parce que da ngeen a bokkul position politique, mais kooku kenn mënu ko bañ.
Dégg nañ sax ay oustaz ñu ciy génn, bëgguma tudd seen tur, ñoo xamante ci oustaz Assane dégg naa ko ci ak ñeneen.
Non, man dafa am ñoo xamante ni man dama ci xaw a du ma tudd seen tur. Di leen may bës. Ah, maa daal maa ngi ciy rafetlu benn wax bu ci Mouhamadou Lamine Dramé wax. Su ma juumul, wax na ci wax ju rafet.
Macha Allah.
Mais keneen ku cay wax, wax ca safaan, looloo nekk sa xol.
Macha Allah. Xanaa waxtu bi moo jeex rek tey.
Ah bon?
Yeneen yi tamit imam waxtaan day neex, doo bàyyi xel heure bi.